Ñu ngi nuyu bokk jullit yépp, di jiital ci nuyoo bi nag sunu waajur, sunu kilifa, di sëñ Xaalid Mbakke, xalifatu Cheikh Ibrahim. Waaye di nuyu njaboot gi yépp nag, usra bu Cheikh Ibrahim yépp, di fab nuyoo bi nag di ko teg ci loxol seen porte-parole, di sunu xarit, di sunu mag, sëñ Basiru Abdul Qudus. Ba loolu jàllee nag, ñu sànni ay kàddu yu gàtt ci sunu kilifa, sunu sëriñ, di royuwaayu murid yépp, di ku bokk ak Sëriñ Tuubaa te jege ko lool nag, mooy Cheikh Ibrahima Fati, ñu gën koo xam ci maam Thierno Ibrahima. Di jëmm joo xam ne neex naa waxtaane waaye neexut a waxtaane, ndax luy xeeti mat, luy xeeti mbaax, luy xeeti yiw, luy xeeti daraja dafa nekk ci moom. Mu bokk ak Sëriñ Tuubaa lépp, waaye Sëriñ Tuubaa tànnal ko boppam, ndax bi fi waajuram jógee bañ koy miraas, ñaar rek la sëñ bi soxla, muy jëmi Ceerno ji ak kaamilu alxuraan. Lépp sëñ bi ko defal, sëñ bi ko jàngal, yar ko, doyloo ko ci boppam, doyloo ko ci dëkk bi, doyloo ko ci taalibe yi, doyloo ko itam ci diineem. Dañuy wax ni maam Thierno, man maa wax ni naayib la ci Sëriñ Tuubaa. Naayib nag boo ko déggee, bu imaam taxawee, bu imaam ñëwut, mooy ka koy wutu di wax la imaam di wax, la muy yàllu lay yàllu, la muy biral lay biral. Kon maam Thierno moo nekk naayib Seexul Xadim ci diine ji ak ci tariixa bi. Boo seetee ba sëñ bi waree dem Ndar, njaboot gi bari na, ma ñëpp a ngi fi, waaye maam Thierno ko doyloo, ndax xam ne lu mu ko yónni nam ko bëggee la koy waxee, te dana ci ànd ak fit, dana ci ànd ak dal. Bañ na ba muy dem bu mu amut poos, daanaka yére tool la soxla sax, daanaka mën nañoo wax ne ba mu demee itam jël dignité ak fula ga sëñ bi waroon a am rek, noonu la waxee ak tubaab ya. Kon kooku ku sëñ bi doy loon, waaye ku doy sëñ bi la itam, man koo wut, moo tax mu nekk naayibam. Xalifa moom ak naayib boobu, xalifa ku fi jóg, ku fi nekk nga wutu ko, waaye moom dafa wutu sëñ bi ci nekkam, nekk naayibam. Ndax bi sëñ Tuubaa dem ci géej gi, moom la batle lépp, njaboot geeg yoon weeg taalib yëpp moom la ko batle ak liggéey bi. Doy na sëkk ba muy dem mu fab sëñ Cheikh Mahamadul Fadal ak Cheikh Mahamadul Moustapha, gannaaw bi mu leen dénkee suñu borom, maam Thierno moo ko ci doy, mu teg ko ci loxoom. Maam Thierno def ci la ko war lépp, yar sëñ, yar ñooñu, yar leen rek doy na sëkk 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 ak mat. Ndax sëñ Fall daanaka wax, suñu baay Thierno daana wax jàngal ba ni jar, mu yar nu ba ni nër. Kon lépp Thierno leen ko defal, moom moo magam ju baax ci Cheikh Mahamadul Moustapha. Bi mu nekkee fii ci Touba itam, fii njaboot gi di faatu, moom moo décidé rek ne su amee kenn ku narati faatu nay doon moom wala njabootu boppam, waaye njabootu sëñ Touba li ko sëñ bi dénk bu fi kenn faatu. Te foofa ay rab ak jinne ñoo fa nekkoon, muy fii ci yoonu Mbàkke wi. Mu jël engagement boobu. Sëñ Tuubaa itam wax ci moom lu yéeme, ndax dañuy Ceerno mooy sama bras droit, xaada du yem yi nii. Kooku ci moom dong lañ ko dégg. Maam Ceerno mooy sama bras droit. Mësta wuuteeg man itam, mësta jooy ak man bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag. Loolu cër la. Moo jëkk ñëpp ci sëñ bi, waaye moo mujj ñëpp ci sëñ bi. Xam ci lu ci kenn xamul, defal ko lu ko kenn deful, féete ko fa ko kenn féetul. Ndax ak féetam dafa mat, du fii doone daa jàpp li bàyyi li, waaye féppam rek, léppam day sëñ bi. Di liggéeykat boo xam ni lu mu liggéey moom, maam Thierno dafa nekkoon magasinu Sëñ Tuubaa. Day liggéey ba noppi def ci magasin bi sëñ bi soxla jël. Daal di am 40 kilomètres li tàmbalee Daru jëm noonu yëpp, 40 kilomètres yëpp moo ko ci jamono yooyu. Di ci liggéey liggéey boo xam ne kenn xamu nu mu toll, waaye lépp mu di ko jox sëñ bi. Gëm sëñ bi lool, bëgg sëñ bi lool, doyloo ko lool, féete sëñ bi fépp nag foo ko kenn féetewut. Sëñ bi féetewut ku mu féetewut kenn. Am na wali yu mag, nitu yàlla koo xam ne ci njaboot sëñ Tuubaa la. Bi sëñ bi dem ci géej gi, maam Thierno mu la ko dénkoon. Dafa wax wax ju am solo ci maam Thierno. Nee na mag ñi sëñ Tuubaa duy de ñëpp xam na lu nekk seen ndab. Maam Thierno rek laa xamul lu nekk ndabam. Ndabal maam Thierno mun ne su ko xam, ku xamul la nekk ndabal sëñ Tuubaa doo ko xam.
Kon dañuy sant njabootu Maam Thierno gépp, di ñaanal sëñ Xalit mi mu yàgg fi te wér. Taalibe yi Maam Thierno ye, Cheikh Ibrahima yëpp jàmbaar lañ. Gis naa seen addiya ji ñu indil sëñ Tuubaa fii, yaakaar naa kenn mënu leen ci jumaa ji. Liggéey sëñ Tuubaa kenn mënu ci Maam Thierno. Maam Thierno nag la mu dénkoon sëñ Abdou Lahad rek mooy yor yoon wi, mooy taxawal. Ndax ba fa sëñ Abdou Lahad demee te booba jamono naqar na, ñu ne ko demal seet sa baay Thierno, booba lu ma nga fa la fa nekk da koo lim ligoon, waaye nag du ma jox dara. Benn baat daal la dénk, mooy nga am jom. Jom sa baay lu mu am jom ak ko may, kon nag na nga am jom. Baat boobu nag la sëñ Abdou Lahad utilisé ba liggéey ci sëñ Tuubaa lu kawe. Ku ne xam ne liggéey na sëñ Tuubaa, waaye liggéey ba jom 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 rek moo ko tax, te sëñ Maam Thierno moo ko dénkoon. Maam Thierno ci boppam dafa taxaw taxawaayu li mu waxee woon ci diggam ak sëñ Tuubaa. Bi mu koy nangul xamul luy nangu, ndax war na koo nangul ngir ba muy nangu nangul ngir bëggu ceex wala ngir bëgg dara. Daa nangu ngir Maam Thierno magama, sëñ Tuubaa magama, daa nangu ngir sëñ Tuubaa mooy sëñ moo ko jàngal, mu nangul ko lu ko kenn nangul, defal ko lu ko kenn deful, sëñ Tuubaa defal ko lu mu defal kenn. Jooju dem nag ku bokk ci moom war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, war ngaa gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax dañuy al imaamatu afdaluhum wa afqahuhum, ki gën a dégg fiq gën moo nekk imaam. Kon Maam Thierno moo wut sëñ Tuubaa, kon day bokk ci ñëpp, da ngay mën ni moo gën a ñëkk dégg ñëpp fiq, waaye moo gën ñëpp. Moo tax cër boobu moo yayoo ko te liggéey ko nag, ndax du saa si da koo liggéey, ndax mënoon naa bokk ak sëñ bi, sëñ bi doyloo ko te du doy. Mënoon naa bokk ak sëñ bi, sëñ bi di ko liggéeyloo te dama koy liggéeyloo mënu ko, waaye daf koo man ba noppi doy, du yokk li ko sëñ bi liggéeyloo, du ko wàññi. Kooku mooy Thierno. Yàlla na Yàlla yàggal njaboot gi fi bàyyi ak taalibe yi ak ñëpp rek, di ñaan yëpp ñu àgg ca màggal ga ak jàmm, def ko na ko Maam Thierno bëgge ak sëñ bi te day ceeg ngërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.